Xam ngeen suppu kànja, def naa moo bëri ay yax. Soxna Awa, noonu la, bëri na ay yax. Suppu kànja, soo ko bëggee lekk ak jàmm, lekkee ko fu leer, te sooy lekk na nga teey, na nga xool li ngay tibb, te sooy sàq mi na nga sàq mi ndànk, sinon di nga fot. Gaa yi suñuy lekk suppu kànj, premier tibb bi, moo xam loxo nga jël wala kuddu nga yor, soo tibbee di nga vérifier yax yi. Soo yëkkatee kuddu bi, balaa nga ko dugal sa gémmiñ, di nga xoolaat kuddu bi, yax bu ci nekk nga dindi ko. Soo ko dugalee sa gémmiñ, le temps que ngay mel ni kuy sàq mi, di nga xaw a repérer waale ndax yax àndu ci, nga door ko sex. Gis nga étape yi nga jaar. Li ma bëgg a wax mooy jamono jii dafa suppu kànjawe. Soo ci bëggee évoluer ak jàmm, da ngay dal. Looy dugg na leer, ngay leerlu. Ëppal baaxul ci jamono ji. Ma wax ni itam xale bu ndaw bu xamagul dara, doo ko tegal boolu suppu kànja, jox ko kuddu bàkka moom rek muy lekk, day rey boppam. Danga koy accompagner. Kon jamono jii ni mu yàquwee, nañu accompagner xale yi, bañ leen a bàyyeek mbedd mi.